Asalaamaaleykum mbokk Passy, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Passy yëpp, di wax ne comme ni ko Pastef Ousmane Sonko sàkko woon, ñu amal ay cours de vacances ci dëkk yëpp. Passy desuñ ci ginnaaw, ndax ñoom itamit collaboré nañ ak SERCOP ak doomu Passy yëpp, taxawal cours de vacances yooyu ñu tuddee ko vacances scolaires. Loolu bi mu amee nag, militants yi ñu ngi ci ànd aussi ak doomu dëkk bi ak tamit ñi nga xamante ne ni ñu ngi ay enseignants, taxawal loolu. Responsable yi nag, bi loolu amee, ñoom génne nañ tamit seen poche somme bu am solo bu toll ci 65 000 francs, jàppale ko cours de vacances yooyu, teg ci tamit 50 livres. Mu nekk lu ama am solo loo xamante ne ni bokk na ci li ñuy jël livre yooyu ak somme boobu, jënd ci ay jumtuwaay pour primer ko donc les meilleurs élèves yi nga xam ne ñoom ñoo war a génn ci évaluation yi ñuy def. Mu nekk lu am solo loo xam ne ñu ngi koy rafetlu, di ko